Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 10 fan ci safarul xayr, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru ut ci atum 2025. 10 fan ci weeru digg gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga beesal ngëm Yàlla ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Gee 20h46, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili. Di so 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
لك التجاه.